Morning.
Nga ñaari mbir war nañ leen ñaanal, décembre ak samedi.
Ah oustaz, mais pourquoi ñu ñaanal samedi bi tamit?
Nara mooy Yàlla ak sa gel da nga na ah samedi.
Kon oustaz, bu dee décembre?
Bu dee décembre, yal na ko Yàlla yërëm.
Mais oustaz, est-ce que tollu si def ko aayul tamit moo tax xale yi di profité seen jamono tamit?
Bàyyi leen xale yee moom seen jamono.
Waa ku tollu sa jamono tamit doo ko dox.
Billaay, bu leen jamono waree da ngeen ci am problème.
Mais nag oustaz, am na ñoo xam ne ba dañoo génne foog ñu tàggoo de.
Dajale leen seen doom yi, ñu bokk di lekk di naan, nga di leen xool.
Waaw kañ nag oustaz, am na ñoo xam ne nag xool boobu noonu nag lañ siy bañ.
Li ma leen wax duma ci dellu gën a.
Oustaz nag 31 nag foog nga yooru.
Te 31 daa bëri siiru.
Kon nag oustaz, ku bàyyi sa doom mu yooru.
Ñu këf sa doom.
Des fois nag nga gis paa bu tere ay doomam ne leen bu kenn génn.
Yow yaa leen génne.
Waaw kañ nag oustaz, ne leen bu kenn génn mooy tere na leen tëju rek.
Booy tëju ñuy tijji.
Xanaa boobu day fekk ngay nelaw.
Ngay nelaw ñuy yooru.
Ay bu boobaa ku ñëw fekk nga ci kër gi.
Bala ngaa yeewu ñu yegg si.
Mais nag oustaz, am na ñoo xam ne ni gaay yi leen di génne de.
Bu leen déglu gaa yi de.
Kon oustaz, ku topp gaay yi nag ba ñëwaat?
Bu ko laaj lan la, daa biir rek.
Waaye yow oustaz, ba yow daan nga feetu 31?
Ay xale de doon naa ko féetee.
Kon oustaz, na nga loon ko feetoo?
Ñun dañuy lakk ndaama raas rek, di cotiser cotiser ba mu sakkan.
Waaw.
Ñu jënd suñuy ganaar ne fa di noos rek. Buñ jëndee esprit boisson boobu fi xewoon.
Ban jus la si baadu Coca Cola? Baadu Sprite?
Déedéet.
Waaw oustaz, na limal naa la façon jus yi fi nekkoon yëpp, mais baadu Lisa?
Ñun bi ñuy ñëw boobu juddoogul. Ah.
Waaw oustaz, na Lisa yàgg na de.
Juddoogul. Ah, man may mag damay defe ko ne la mo boisson boobu daal.
Yow nag oustaz, bu ma la déggee bu baax, mais dafa mel ni Malta ngay wax.
Wala ngóor sàngoog yooyu daal lañ doon jënd ne dañuy màndi.